مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma andillahi ala nabi waladi abdillahi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa mukrima dayfi Jaara kaana aw zaara, yaa maaxiyan an qadimin qablu aw zaara. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamaani wal muna wal fayadan. Habli maramiya ya wahaabu doona anan, wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa ansiraaril xalq wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid balaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte lool bokkaat ak yéen jataay bi ci weer wu tedd wii, bés bu màgg bu tedd bii, di leen déwénal gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mamad Bachir, nekk ci bopp njabootu Cheikhul Xadim. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Li ñu yéene liggéeyal diine ji yëpp, Yàlla defal leen ci lu kawe njort. Sëriñ bi ay naalam mu yegg la ko ba tàmbaliwaat yeneen, ñu ànd ko ak moom. Di ziyaare jëwriñam Cheikh Sidil Mokhtar moom sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Kazalika naka noonu seen rak ji nu jox seen kàddu, di seen ndaw, di Cheikh Mohamad Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, may ko wér, mottali yéeneem. Di ko ñaanal njaboot Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, rawaate na sunu bunt di sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Ñaanal njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp, jagleel nuyoo ak ziyaar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bu ñu duggee weeru koor rek, xel yëpp dem ci ndogu yi. Ndogu yi maam Cheikh amoon ci taxawaay boo xam ne ci ndigalu Cheikhul Khadim, taxawaay bu ràññu ko. Taxawaay boobu it moom la njabootam nekk ba tey jii, ba tax na at mu nekk daanuy def sax ci biir jataay yi nuy am ak yéen ci koor gi, di ci wane lenn ci jëfu njabootam, rawaate na jëmm ju mel na ka nekk ca bopp ba, sëñ Cheikh Jëmb, ak rakkam ji nga xam ne mooy sëñ Amdi Xadi, ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci wàllu woowu. Incha Allah jataay yi nuy am ci jamono yi daan ci ñëw ak yéen bu baax. Jataay yi nag ren ak yokkute la ci ñun, ndax dañ koy fas yéene àndal ak sunu sëriñ, waaye nag di sunu soppe, di sunu soppe, di sunu xarit, sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Beto. Sëñ Mamor ñu dippee que maamam ju tedd ja, sëñ Mor mi nga xam ni moom maam Soxna Jaara bokk ak Cheikhul Khadim lépp, ñoo bokk Soxna Ant, Soxna Jaara bokk sëñ Mor Anta Sali. Kon mel na ni yokkute gu mag la ci ñun, tawféex la itam ci ñun, bokk ak moom jataay, ndax moom kese rek doyoo woon na jataay bi, waaye boole gin ko booleeg ñun nag, ñun ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ci sant kilifa yëpp, di leen ci ndokkeel itam, tàmbaleeg ci président Youssou Ndour. Niñ koy waxee saa su nekk rek, bu ñu amee yéene yor suñuy jumtukaay, yor ay gopp ak yëpp, ëllëg bëgg a bay te amuñu tool, buñ ko defee dana xaw a doy waar. Waaye moom jox nañu tool bi, jumtukaay yi sax lu ciy manqué sax mu ne mi ngi nii. Kon moom it ñi ngi profité ci weer wi di ko ci nuyu, di ko ci ziar, waaye di ko baalu àq itam ci turam, itam di baalu àq mboolem téléspectateurs yi. Mën nañ ko waxaale sax ci auditeurs yi, mën ko waxaale ci lecteurs yi ak internautes yi, ñëpp rek, groupe bi yëpp daal ci seen tur ñu ngi leen di jéggalu ni ñu koy defee at mu nekk, di leen jéggal itam, ndax rëcc rëcc yi mën naa jóge fu nekk te doo ko sax yëg, doo ko ci jublu. Kon loolu yëpp ñu ngi koy def ci turam. Bëgg nag jox, balaa ñuy ñëwaat ci yeneen sunu yeneen kilifa diine ji yëpp, ñu jox sëñ Mamor, ngeen jàkkaarloog moom, mu nuyoo moom it, ñu sogaay ñëw nag sóobu nag ci li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey. Fas ko yéene nag àjjuma bu nekk ci weeru koor ci waxtu yi, 3 waxtu ñuy ànd ak yéen incha Allah ba 4 waxtu. Sëñ Mor, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Jile.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Jili, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la baalu àq, waaye di la baal àq itam, di ñaan Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moo yore njéggal ci loxoom, te ku mu njéggal nga amul njéggal, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal suñuy bàkkaar yépp.
Amin.
Moo xam yi njëkk, moo xam yi mujj, moo xam yi ñu tey, moo xam yi ñu teyul, moo xam yi ñu def ba noppi, amaa yi ñuy bëgg a def yépp, ñu ngi ko koy jéggalu, ndax moom suñu Borom mooy aji jéggale ji, te moom moo ko waxal boppam: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Sëñ Jili, ñu ngi lay ndokkeel ci weer wi.
Jërëjëf.
Di seede sag taalibe ak sag bëgg Sëriñ Tuuba, waaye yaatal goo xam ne yaatal nga ko lépp, te loolu jataay bi firndeel na ko. Mbirum sëriñ bi itam yemale woo ko ak dara, ndax daanaka dañuy xaw a senewu sax léeg-léeg ci yenn mbir yi, ndax dang ñu doo ñu bëgg a xoole koo bokkal di liggéey, ni ko tubaab yi di waxe ab collègue. Da ngay bëgg toujours rek dañu xoolee sëriñ bi ak yooyu, te dañuy bëgg rek doonub taalibe ci seen wet, te du ngeen ñu ko nangul. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di la gërëm, di la sant. Jàppaleeg saahir gi ak jàppaleeg baatin gi lépp yëg nañu ko, ndax koo ñëw fekk ci barab muy sa mag, di sa kilifa ci barab bi, di sa magit, di sa kilifa ci yoon wi ngeen bokk nekk, ndax moo la ci jiitu, def ci liggéey bu am solo boo xam ne xëy na booba sax gënee goo jamono, nga dem ba bokk ak moom liggéey bi, mu ubbil la, yaatalal la, rawatina fu mu gis ne fii mooy fi gën, mu teg loola fa sa tànk te doo ko réccu. Kon loola du ñàkk ñu seede ko, ndax wa ma shahidna illa bi ma alim na, loolu la Alxuraan wax. Kon ñu ngi koy seede, di ko seedeel kilifa yëpp, di ko seedeel suñu waajur wu tedd, di kilifa ak yoonu murid wépp, mu di Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di ko seedeel Serigne Abdoulahi Mbacke Yàllaay buur mi xalifa Mamor Jaara borom Cham, di suñu wayjur, di koy seedeel, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di ko seedeel kilifa diine yëpp, di ñaanal yoonu murid wépp ak mboolem kilifa diine guy yeewoo ci Sénégal. Ñu ngi ñaan suñu Borom mu yàggal la fi bu baax a baax te wéral la.
Amiin, ko Yàlla boole.
Te yokk saw fan, te gën laa taxaw ci ëtt bi nga xam ne fa nga toogal sa maam. Di gërëm mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan, ak mboolem kilifa yi kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel. Jërëjëf sëñ Jili.
Jërëjëf sëñ Mor ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu sof rek nuyoo sunu kilifa diine yëpp fu nu mën a nekk, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi, weer wi nga xam ni li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul na mu toll. Incha Allah sëñ Maam Mor dana ci ñëwal bu baax a baax. Di nuyu xalif général des Tidianes, Cheikh Aboubacrin ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour, ñaan sunu Borom yokk ko te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko lool, moom mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick Sy, rawaate na sunu soppe sëñ Maodo Sy Dabakh ak rakkam ak mboolem njaboot gi. Noonu la ñuy demee ba Louga ziare Thierno Bachir Tall moom Al Muntaqa Daha moom Cheikh Omar, ñaan sunu Borom yokk ko te musal ko bu baax, dolli ko wér, di ko ziare bu baax ci weer wu tedd bi, di jaarale nuyoo bi ak ziar bi ci taawam bu baax boobu di Baye Fallou Cheikh Omar, di Thierno Cheikh ibnu Cheikh Momad Bachir, ñaan sunu Borom yokk ko bu baax moom it te musal ko ak mboolem njabootu Cheikh Omar ñi nekk ci réew yëpp, rawatina ñi nga xam ni itam ñi ngi fii ci Ndakaaru, doomam yi nekk fii, Thierno Madani ak i rakkam, Thierno Imam Thierno Seydou Nourou, Seyda Fadima, ñoom ñëpp nuyu leen, ziar leen, ndokkee leen ci weer wu tedd bu baax. Dem Ndiassane ziare njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta yëpp, rawatina xalifa bu Cheikh Bekkaay moom Cheikh al Bekkaay, di teg nuyoo bi ak ziar bi ci maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane, ñaan sunu Borom yokk leen, musal leen ak mboolem njabootu Cheikh Sidil Muxtaar Kunti yu fu nu mën a nekk ci àddina bi, Yàlla yokk leen, musal leen. Noonu la ñuy ziare ahlu xaadiriya gi yëpp, Chérif Aya mi nekk ci bopp njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, sunu borom yokkate musal ci waa maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Ngulaat, xalifa bi sëñ Maxtaar imaam, di ko ziare bu baax, di ko ndokkeel moom it ci weeru tedd bi. Ndokkeel waa kër maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, waa Medina Baye, sëñ Cheikh Mahi Ibrahim ma fa nekk ak ay jarbaatam, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé imam, sëñ Cheikh Mahi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ziar itam waa Léona Niassène, sëñ Cheikh Tidiane ma fa nekk ak rakkam sëñ Arabi Niass ak mboolem ñi nu njaboote. Waa kër sëñ Ahmadou Dem ca Sokone, ñoom ziare xalifa bi Cheikh Modou Bachir, ñi ngi teg ziar bi sa loxo, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Waa kër maam Alaaji, waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca Kees, sëñ Daam, ñi ngi teg ziar bi sa loxo ak ndokkeel gi ci weer wu tedd bi mu jëm ci mboolem njabootu maam Ahmadou Barro Njëgën ak jullit yi nekk foofu yëpp. Jagleel nuyoo ak ziar ak njaal itam ki nga xam ne mooy sëriñ Saliou Touré, sëñ Saliou Touré Murid Sadix, sëñ Saliou Touré mi nekkal Cheikhul Khadim foofu ca Kees ci diiwaan bi, am taxawaay bu ràññeeku, moom ñu ngi koy ziar, di ko jaale itam soxna Gay Touré mii nga xam ne noppalu barki démb, di ko ziar njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp, rawaate na waa kër Cheikh Saliou, ndax soxna Gay moom sëñ Saliou, soxna gi nga xam ni moom moo fi bàyyi ko, nekkoon ku amoon taxawaay bu ràññeeku, waaw, doonoon doomu ndey soxna Mati Jaxate mi waajuru sëñ Moustapha moom sëñ Saliou, waaye bokk ak sëñ Saliou Touré lépp, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Ñu ngi feddiwaat sunu njaal bu baax. Njaal moom itam ñu ngi ciy jaale sunu xarit di taalibe sëñ Saliou, murit bu mag, soxna Muminatu Kebe mi nga xam ni moom it soxna soosu soxna su sore woon la ci moom. Ñu ngi ko demal gannaaw suba, waaye nag am na loo waaj loo xam ni daan ci ñëw ca kanam, muy diggante sëriñ bi ak weeru koor. Kon ñu jox la, jébalaat la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf it mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan. Dafa doon koo xam ne dafa boole ay cër. Daanaka du ñu bëgg a wax ci juddu bi ndax ñëpp xam nañ ko. Tey doon na koo xam ne itam doyoon na sëkk rek ñu yemoon foofa, maanaam askanam, juddoom. Te dégg ngeen li Alquran wax ne suñu borom day bu nammee nit baax daf koy wutal askan wu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Loolu itam buñ ci taxawoon ak sëriñ Souhaïbou Mbacké rek dafay doy sëkk ñu waxtaane ko ci askanu kër ndayam ak ci askanu kër baayam. Waaye sëriñ Souhaïbou Mbacké ak Alquran, mu doon koo xam ne dafa wuutu woon sëriñ bi ci Alquran, ndax sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne li mu liggéeyal Alquran ak li ko suñu borom jagleel ci Alquran lam ko ci fay mësee su koo dégg ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee ci nga xam ne askanu Mbàkke naka jekk sëriñ bi dafa fekk ci ñoom teel a mokkal Alquran, wattu xam-xam, waaye barke bi sëriñ Tuubaa ko ci indi. Te loolu li ko waral mooy dayo boo xam ne jox na ko Alquran ak li ko Alquran jaraloon, nga xam ne léppam Alquran la woon, nga xam ne da koo liggéeyal, da koo tarbiya, jox gëdday Alquran, Alquran gënal ko lépp, ndax xam na ne kàddug suñu borom subhaanahu wa taala la, melo la ci meloy suñu borom subhaanahu wa taala, waaye mooy li nga xam ne moo représenté Yàlla ci ñun, mooy kaddu gi nga xam ne ci la suñu borom subhaanahu wa taala di wax ak ñun. Sëriñ Tuubaa def ci liggéey bu am solo, te boobu ma ngi ko tàmbulee ca digganteem ak sëriñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali bi mu fiy nekk, demoon na ba sëriñ Tuubaa moo yoroon daara ji di jàngale, nga xam ne sëriñub daara la woon. Bu yemoon ca loola rek, hadis ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba noppi wëlbati ko di ko jàngale, bu ci sëriñ bi yemoon rek day doy sëkk. Mu dolli ci itam di ci liggéeyal way juram. Ginnaaw sëriñ Mor Anta Sali itam mu téye daara ja ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikk ak mission bi nga xam ne moom la teg ci loxoom. Sëriñ Tuubaa jël daara ji gën koo yaatal, séddale ko ci ay niti nit ku mel ne sëriñ Jaam Abdourahman Lo ca la bokk. Waaye njabootug boppam it la mu donnoon ci Alquran, ñoom ñu donnuwaat ko ci sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne Yàlla moom loo na ma Alquran, mallakanil qur'ana tamlikan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. La nga moom nag da nga ciy am sañ-sañ, waaye cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci Alquran Xoola bu ko daan tagg li muy wax yaa kitaabal karimi anta habibi, nga xam ne ku nekk dana jàppe lu ne xarit, waaye moom alquran la jàppe woon muy xarit. Te xarit dafay lu am solo. Xarit, Sëriñ Bay Jaxat da doon wax ne xarit dafay xaras lëf ci yëfam ne la am koo xam ne du xaras lëf la jox la doo waayam. Sëriñ Tuubaa nag ka mu xaroo woon mu di alquranul karim, moo tax mu jàppe woon ko ab xarit. Waaye
Seydi lawalina wa Seydi laa ay waay xirina wooy Seyduna Rasulullaay maa bëgg yot nan man de bëgg naa la wa Seydi laa ay waay xirina wooy Seyduna Rasulullaay maa bëgg yot nan man de bëgg naa leen wa Seydi laa xirina wooy ay waay Seydina Rasulullaay maa bëgg yot.
Waa kañ, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, dellu siwaat ci émission bi nga xam ni spécial ci weeru koor wi, ñu fas ko yéene ànd ak yéen ajuma bu nekk, ànd ak borom xam-xam bu mag di Sëriñ Mamor Mbacke. Sëñ Mamor mi nga xam ni laabiram ak xam-xamam yaakaar naa ne kenn amatu ci natable ci télévision bi, kazalika naka noonu ci rajo bi di RFM. Kon mi ngi tolloon fu am solo. Xam naa balaa ñuy jàll, ziyaare waat bu baax itam njabootu Seydina Limaamu, sëñ Chérif Ablaye Thiaw Laye, Yàlla yokk te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax, ak kilifa diine yëpp, kilifa diine yëpp di leen ndokkeel baax ci weer wu tedd wi. Mu tolloon ci jëmm ju joo xam ni liggéeyal na lislaam liggéey bu mag ci ëttu Cheikhul Khadim di Cheikh Abo Madiana Chouaib. Ñu ngi ziar bu baax xalifaam sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, sëñ Cheikh Sey, ziar ay rakkam, rawatina sëñ Abdoul Ahad, Cheikh Mohamad Fadal, sunu seddoo nag di sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abo Madiana Chouaib, yóbbu nu Màkkatal Mukarrama, teraanga gu nekk saa su nekk muy yëkkati ay teraanga di nu ko defal ak mboolem njabootu Cheikh Chouaib. Waaye télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias du nu fàtte itam ki nga xam ne mooy soxna maam xari sëñ Maam Mor. At mu nekk bu ñu xasee màggal si, du xaar ba xaar sax ba màggal gi tàmbale, moom bu yëgee ni ñëw nañu rek, ay teraangaam tàmbale na ñëw, ay berneem tàmbalee ñëw. Day daan indi añ ak reer, waaye danaan sax bu ndekki gi na ci bokk ak café ngoon seeg lépp. Moom it xam ngeen ni moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ci bésu waajuram wu tedd wi. Waajuram nag sëñ bi defoon ko jagleel, defaloon ko jagle ci alxuraanul karim, foofu la sëñ Maam Mor tolloon. Lu bare ci njaboot Cheikhul Khadim gi, rawaate na sama waa kër sëriñ, ñoom ñu ci bare fa lañ jànge, sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir, sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir, sëñ Fallou imam sëñ Abdou Khadir, Cheikh Sidil Muxtaar imam sëñ Abdou Khadir, Cheikh Bass bokk na ci ñi mujj dalal sëñ Chouaib. Cheikh Bass moom Cheikh Abdou Khadir bokk na ci ñi mujj dalal. Yow xam nga ci dara, ca daara ja nga nekkoon. Sëñ Abdou Wahab kazalika fa la jànge, sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Khadir, ñoom ñëpp daal fa lañ jànge ak seen mbokk yooyu. Kon ñu bàyyiwaat nga demaat, yaa ngi woon ci diggante moom mook sëñ Abdou Khadir ni nu royee woon yonent bi ba la Sayyidatuna Aïcha ba nga ko laajee jikko yonent bi, mu ni mooy alxuraan.
Waaw.
Foofu nga tolloon.
Kaana xuluqu rasulillahi alquran.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Jili. Daanaka noonu nga ko tënkee dafa am solo.
Ndax dafay loo xam ne mooy li ne, mooy li ñu teg bët, mooy liy dëgg itam, mooy li ne ci biir, mooy li ne ci kaw, mooy li ne ci li ñu gis ak li ñu gisul. Loolu lépp rek dafay firndeel jagleel goo xam ne suñu borom jagleel na ko Serigne Touba alquranul karim. Ba mooy dëggal li ma waxoon léegi, ndax li nga moom da nga ciy sañ, da nga koy sañ a donnuloo sa njaboot. Sëñ Touba dafa dund sunna ba jeexal sunna, waxin la. Dafa dund alquran ba jeexal tàkk alquranul karim, waxin la. Mu mel ne Serigne Abdou Khadir dafa jël sunna si, Serigne Souhaïbou bu jël alquran ji, te sunna ak alquran mënee su leen a tàqale. Kon boo demaatee ci Sëñ Abdou Khadir da nga fay fekkaat alquran, boo demaatee ci Serigne Souhaïbou da nga fay fekkaat sunna, ndax théorie la ak pratique. Serigne Souhaïbou nag li ma waxoon léegi mooy ndigal li Serigne Touba waxoon ne képp koo xam ne nee na aju na ci man, Seexul Xadim nee na maa ngi lay sant nga sax ci di jàng alquran. Waaye yemu ca, dafa wax ne képp koo xam ne suñu borom dimbale na la nga nekkal ma ci sama dëkk bii di ma jàngaleel alquran yi suñu borom ji, nee na danaa la wuutu ci sa lépp. Booba sax sëñ bi limul, danaa la wuutu ci sa lépp. Lépp nag àdduna ak alaaxira ma ngi ca biir. Sëriñ Souhaïbou nag bu ko neexoon mu yem ci cër bi nga xam ne cër gënu koo kawe, mooy Sëriñ Tuubaa way juróom, doy na sëkk cër. Wax naa ko léegi ci ñaari càllale yépp bu ci nekk tey mën nga cee taxaw wax ci ay ngëneelam. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala sax ba muy wax yonente bi nee na tànnal na ko mu bokk ci askan wi gën a tedd ca Màkka, mu di askanu ba ci waa Xoreysin, askanu Abdul Mutalib, bani Abdul Mutalib, giiru Adnaan. Léegi nag kon Sëriñ Souhaïbou bu sax ci di jàngale alquran, ndax xam gim xam pay gi ci suñu borom subhaanahu wa taala teg, waaye li ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, waaye fa ko Sëriñ Tuubaa tegoon, mu jël léppam jeexal ko ci alquran. Nga xam ne jëmmam boo ko mas ne jàkk alquran ngay gis, koo mën a doon, bokkal ci tariixa bu la neex, bokkal fu la neex ci lislaam, waaye boo ne koo jàkk rek la nga yëg ci sa bopp mooy alquranul karim. Ndax da koo dundoon ba alquran feeñ ci jëmmam, ni mu doon feeñ ci ay waxam di feeñ ci ay jëfam, nga xam ne léppam alquran la. Ba tey fii may wax ak yow, buntu kër gu nekk mën nga koo romb sa xel dem ci lu ne, waaye buntu kër Sëriñ Souhaïbou boo ko rombee alxuraan la sa xel di dem.
Daara jàng ci
Donte daara ji mosoo faa jaar, donte mosoo faa dugg, donte xamoo lu fi ne, waaye boo fa rombee rek sa xel dafay dem ci alxuraan, ndax dafa alxuraane. Lañ naan diw daa maanaam daa yàlla, bu ñu ne dafa yàlla, du question dañ naan yàlla la, waaye dafa jeex takk ci suñu borom ba melaw suñu borom di feeñ ci moom. Waaye Sëriñ Souhaïbou mbiram lépp dafa alxuraane, nga xam ne léppam daf koo jeexaloon ci sunna. Kon kooku taxawaayam dafay jar ñu fàttali xamle mooy kan. Ndax dafa am ñoo xam ne dama naan sëriñ bi ëpp na, waaye ñoom rek daanaka doyoon nañ sëkk lépp. Bu lépp nekkoon ci seen loxo rek doy na. Sëñ Tuubaa moom day leneen. La sëñ Moussa ko waxoon ne nu mu tuddati, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, sëriñ Tuubaa la mu waxaloon boppam ne inna nii ayatu min ayat. Abdullah Ali ne woon innama cheikhu nihmati annahamallahu bi ayat min ayat. Fa ruslu law lam takun bil mustafa xutimat xul naa la anta ruslu wa ci wa talew lakin lahu hasanatun kunna law xusimat yawmal jawaab bayna ahlil kufri ma taraku. Nee na sëñ Tuubaa daal suñu borom da koy indi ci ñun muy xéewal, waaye lu kenn xamul la, nee na kéemtaan la. Daan ne bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam doonutoon mujjug yonente, kon ma mën a waat ne moom mii ab yonente la. Waaye daal lu man dee am li mu def ci lu baax, buñ ko séddale woon yéefar bu nekk dana ci am lu ko fegal sa war a ëllëg te du jeex. Xam nga loolu doy na sëkk. Léegi nag sëñ Tuubaa nag tedd nga jooju suñu borom defoon ci moom, moom la séddale ci ak njabootam. Tey jëlee nii ngay jëlee sëriñ Souhaïbou, nga xam ne da ngay gis ci moom alquranul karim. Boo jëlee sëñ Abdou Lahat da ngay fekk turu suñu borom ba muy wax alxaq. Boo xoolee sëñ Abdou Lahat tur woowu da koy wuyu. Boo xoolee sëñ Fallou, turu suñu borom bay firi xéewal ak yërmande da nga koy daal di gis ci moom. Boo xoolee sëñ Modou Moustapha la nga cey teg mooy liggéeykat bi. Dafa roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin. Nga xool Cheikh Mamadou Mourtada, moom itam mu jeex takk ci mission bi Serigne Touba ba mu tàmbali woon ca Gabon, mu yóbbu ko ba génne ko Afrique. Nga xam ne nga xool Serigne Saliou, liggéey ba Serigne Touba doon liggéeyal, doon liggéeyloo murid yi. Ba keroo am na ci bopp dafa wax Cheikh Mamadou Fadil, fekk sàkket wuñ doon def la ci njaareem. Biñ liggéeyee ab diir, Serigne Touba jóg bokkal boppam ci biir liggéey bi. Ba liggéey bi matee, mu ne lii moo tax mu bëggoon a def sama jëmmu ñaar, jenn jëdi liggéeyal jaja des. Mu mel ne nit ñi bëgg nañoo xam lu mu ci jublu, mu ne xam li ci liggéeyal ma. Boobu la ko sëñ Fall waxoon ne ko jox ma ko, mu ne ko jox naa la ko. Moo tax bi mu toogee mu daan wax naan yéen ñi daan ma wax naan ma yow ma naan du man, tey nag man a. Li fekk maa ngi fi sëñ Bamba fi ne, saa su ngeen ma noppee gis door a gis doomi sëñ Bamba.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu la muy tegtale mooy doomi Sëriñ Touba yi jàppewuñ Sëriñ Touba baay.
Déedéet.
Dañ koo jàppe ab sëriñ, jàppe ko koo xam ne moo leen di wommat yóbbu leen ca suñu borom, waaye dañ koo jàppe niitukaay gu ñuy nite ci lislaam.
Dëgg la.
Ndax xoola Sëñ Modou Moustapha ba mu yebilee ci sëñ Fallou, mooy histoire bu gudd boobu dama ciy bañ a dugg. Ca mbirum nawet ba mu ne dem leen ci Cheikh Mamadou Fadal sama doomi sëriñ ji. Bañ dikkee ci sëñ Fallou ne ko sëñ Modou Moustapha lañ jógee, dane sama doomi sëriñ ji. Kee néewul sama mag, kee néewul sama rakk.
Wallaay wallaay.
Nga xam ne kenn ku nekk sëñ Touba ab sëriñ nga ko jàppe woon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké loolu la jàppe woon sëriñ bi. Moo tax mu jël léppam jeexal ko ci bëgguk sëriñ bi. Sëriñ bi nag lam gënoon a bëgg moo di alxuraan. Alxuraan moo doon léppam. Nee na mooy sama ngànnaay. Nee na bu may tëdd alxuraan laay tëddal. Sama yeewu alxuraan la, sama dox alxuraan la, sama yëngu alxuraan la, sama dal alxuraan la. Sëriñ Souhaïbou nag jël lu féete woo ko sëriñ bi, féetale ko ko, mu liggéeyal ci sëriñ bi ba ni mu ñibbee aljanna. Kon daal sëriñ Souhaïbou ak alxuraan la moom dong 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 buñ doon waxtaane ay jaar-jaaram. Daanaka boo moytuwul jataay bi ci moom lañ koy far yemale ndax xaju ci.
lool, Déedéet.
Sëriñ Souhaïbou xajul ci jataay bi, waaye doy na ci sëkk ñun mën nañ ci misaal ndax fa la ñu jàngee.
Tawféex gi mu am feeñ ci weeru koor bi.
Ci weeru koor.
Muy juróomi fan yi.
Waaw, delluwaat jamono itam ci weeru koor.
Waaw, ndax lee guddi Laylatul Xadr itam ci la.
Waaw, loolu itam xam nga jagle Ndax weeru koor daanaka li ci nekk ci ay ngëneel, daanaka waxuma la jullit, waaye ku dutub julli sax mën na cee faatu suñu borom jéggal ko, te li ñuy bëgg a waxtaane nii ci Sëriñ Tuubaa ak koor daf cee feeñ, te loolu Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam ci Silkul Jawaahir.
loolu itam di jagle. ci lu wér Ñu gis sëñ Souhaïbou bi, sëñ Mamoor, mu nekkoon nit ku ubbeeku woon. Nit ku ubbeeku woon, ñu gis lu bare ci kilifa diine yi mu jamonoonteel. Amoon nag ñoom alaaxa yu yéeme yoo xam ne yu mat a di fàttali la, rawaate na nag ci jamono ji ñu toll. Ñu daan gis ku mel ne sëñ Adi Touré da daan sol daalam di ñëw di ko seet si, ku mel ne sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, ñu mel noonu. Ni seen diggante meloon ak ki nga xam ni mooy sëñ Souhaïbou.
Xam nga sëriñ Souhaïbou dafa dund sunna. Xam nga lan mooy sunna? Sunna mooy yaatal, ubbi lislaam bi. Xam ne mboolem ñi nekk ci lislaam bi yépp say mbokki jullit lañ. Te sëriñ Souhaïbou itam lam doon dund, foofa rek la mën a teg tànkam, te fa la tegoon tànkam. Yaatal googu ci kilifa diine yi, dama la ciy jox misaal rek, téeréem bi mu bind. Mu di Xuratul Hayni. Nu mu ko tuddee? Seddu xol.
Njëriñ la, njëriñu jullit yëpp la.
Xam nga lu ca yéemeem te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Xuratul Hayni, xoola ni mu toll. Nga xam ne léppi àddina ma nga ca.
Lépp.
Bu dee ci wàllu diine, bu dee ci wàllu àddina, na ngay def ba mucc. Lépp ma nga ca. Te aw turam feeñu.
Wàllu wér-gu-yaram ak lépp, wallaay.
Xuratul Hayni ngay jàng sëñ jili bopp ba ca jeexantal.
Doo ci gis turu Déedéet, wallaahi wallaahi.
xamoo ko ko bind. Te loolu ñun ñi yër téere yu bëri. Ibnu nangam jàng nañ ko. Ibnu nangam, ibnu abi nangam nangam, yooyu yëpp jàng nañ ko. Waaye sëriñ Souhaïbou moo bindu téereem ba noppi daan ne kenn ci mbokki jullit yee ko bind.
Wallaay, ba ci naafile yi ñuy jëriñoo ci
ba ci naafile yi ñuy jëriñoo, nga xam ne rajo yeeg télé yeeg ñëpp a ngi koy joxe. Biir réew meeg bitim réew, yooyu yëpp moo ko bind. Te la ko waral muy yërëm gu mu yërëmoon jaam ñi. Waaye yéene gu mu yéene woon ñëpp jariñ. Nga xam ne cër ba Sëriñ Tuubaa amoon ci doon jariñul ñëpp saanafin bi laa dara lin jooje, Sëriñ Souhaïbou itam da cee sedduwaat, da cee cëruwaat cër bu mat sëkk. Ndax tey jii Xuratul Hayni boo ko amoon sa biir kër, mooy sa docteur.
Dëgg la.
Lu la dal, loo xam ak loo xamul, boo duggee da nga fekk saafara si.
lépp, Koo xam ne balaa ngay gane àddina ba ni nga fiy jógee, lépp lu la war mi ngi ci biir.
Lépp lu la war mi ngi ci biir.
Ak lépp lu lay aar mi ngi ci biir.
wax dëgg yàlla Kon kooku la muy tegtale mooy ko yaatal la woon, ko dundoon sunna la, waaye ko jeexaloon léppam ci liggéeyal Serigne Touba la ba am ngërëmul Serigne bi. Kon daal Serigne Souhaïbou bu ci tënk moom alxuraan la woon.
Wallaay, alxuraan la woon. Moo tax ñooñ alxuraan yëpp nekkoon ay nitam, nekkoon ay wéttalam. Ni ma ko waxee léegi ci sëñ Adi Touré, noonu lañ ko mën a waxee itam ci sëñ Abbas Sall ak ñeneen. Gox bu nekk ay nit daan nañ fa jógee di fekk si ki nga xam ni mooy sëñ Souhaïbou. Digganteem ak itam ak njaboot sëñ Tuubaa gi, yooyu mën ngeen ci seere lu bare bare. Tudd nga léegi digganteem ak sëñ Abdou Khadir, liñ ko doyloo woon ci seen njaboot. Noonu mën nga ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, ñu ci bare ci ñoom seen njaboot kër sëñ Souhaïbou loon jànge, te ñoom ñooñu moo leen daan jàngalal boppam boobu.
Te daa fekk na ma fa ay yoon, fa laa ko njëkk a gisee.
Ma ngoog, ndeysaan.
Waaw, fa laa njëkk a gisee sëñ Mourtada.
Wallaay wallaay.
Fa laa ko njëkk a gisee, fa laa ko mujj a
fa nga mujj gisee, ma ngoog. Non de, moom da ko soxaloon ay bés. Sëñ Abdou Khadir noonu. Te it li ci yéeme, ñooñu njaboot sëñ Tuubaa googu, sëñ Mamoor, ku ci mësaan ñëw ba ci sëñ Ablaat mi nga xam ne mooy magam, ñu bokk lépp, soxna Mariama Jaxate ak Cheikhul Khadim. Waaye bu mësaan fekk sëñ bi nekk ci daara ji, bu ñu bëggee soññi sëñ bi ni ko sëñ Ablaat dafa ñëw, danaa déedéet. Sëñ Ablaat danaa déedéet, bàyyi leen ko ba liggéey bi yegg.
Ndeysaan.
Mës na fekk sëñ Basiiru tiib. Sëñ Basiiru ni ko loo fi wut? Mun nga xanaa namoon sama mag yu baax ji rek. Mun ko déedéet, dellul. Yow ci li nga nekk, ñun ñëpp ci la ñu war a nekk. Yow bul jóg di fekk kenn, ñun ñoo la war a fekk.
Yow toogal ñu lay fekk si. Xoola cër bi nga xam ne moom la ko ay kilifaam
Waaw, te sëñ Basiiru di magam.
Nga xam ne sëñ Basiru ñi fi sëñ bi bàyyi bi muy dem, ndax ci yoon wi la sëñ Basiru ganee àddina en 1895.
Dëgg la.
Sëñ Souhaïbou gane àddina 1917 ak yu mel noonu. Kon nga xam ni lim ko mage woon man ëpp na 20 at.
Dëgg la.
Waaye gis nga xoolal ni ko sëñ Basiru cër bi mu ko jox, te loolu dara waralu ko lu dul alxuraan.
Lu dul alxuraan.
Mu àndoon ceeg itam nitu yàlla bu mag, sëñ Abibullahi Mbàkke, moom sëñ Mbàkke Kajoor. Gis nga ñoom ñaar la ñu boole seen bërëb boobu. Kon daal bés boobu moom la ñuy waajal. Incha allah di ci ziyaare waat bu baax njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp, parce que ñoom ñëpp seen bés la.
Dëgg la.
Waaw, barki démb rek maa ngi gis sama sëriñ sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Sama dem ca moom.
Macha allah.
Ma ngoog am gis nga yemu doon wax ak moom.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Man ndeysaan ni mu koy leerale ni ko sëñ Chouaïbou bi jàngale, nga xam ni beq na ñetti yoon nee na. Te xam nga sëñ Mamour, xam nga liy beq.
Ah, laa ilaaha.
Bind bind.
Beqi moo gën a metti.
Waaw.
Bind kaamil.
Ndax da ngay
bind kaamil loo bind da nga koy teg, beqi nag loo bind da nga koy raxas.
Da nga koy raxas.
Mu mel ni mosoo ko
bindaat ñetti yoon sëñ Cheikh def na ko. Mi ngi koy di leeral nii ci sëñ Abdou Samad ak di ko wax lenn ci jikkooy sëñ Chouaïbou ak ni mu meloon.
Ndeysaan.
Ak jaamu yàlla gi, yërmande gi ci doomu aadama yi.
Dëgg la, dëgg.
Amoon demoon ba am pharmacie biir këram. Maîtriser pharmacie bi nag.
Dëgg la.
Bu sëñ Mamour Masaan ñëw ni ko sama bopp day metti wala yooyu, boo woowee jili ñang bu ko nee demal ca pharmacie ba, danaan ko kees gi ngay jëkk jot wala ñaareel ba, boo wàññee juróomeelu garab ba, garab googu lay doon, indi ko, boo ko indee moom lay doon.
Allahu akbar.
Ni mu maîtriser woon kàggu gi noonu la maîtriser woon pharmacie bi, noonu la sëñ Souhaïbou bi meloon. Ni nga ko waxee léegi du ci xaj, waaye bëgg nañu balaa ñuy tàggatoo ak téléspectateurs yi ñu mosal leen tuuti benn, da ngay barkeelu rek, ndax incha allah mooy nekk suñu thème ci weeru koor bi, diggante sëñ bi ak weeru koor. Te sëñ bi buñ nee sëñ bi ak weeru koor, nee nu sëñ bi ak alxuraan, nee nu sëñ bi ak sunna, nee nu sëñ bi ak li nga xam ne mooy njëriñu jullit yi. Te balaa ñuy jeexal jataay bi itam di nga indiwaat njëriñ loo xam ni itam ci liy tàmbalee alxuraan muy basmala, incha allah ci loolu lay doon. Sëñ Mamour, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Jili, ni nga ko waxee rek, sëñ Souhaïbou buñ ko doon waxtaanee jataay bi dana jeex te ak dundam duñ ci cof.
Wallaahi wallaahi.
Ndax koo xam ne tey boo ko dee waxtaane mën ngaa ubbi alxuraan tiim ko di ko waxtaane, kon kooku dundam xajul ci jataay.
Wallaahi.
Waaye nag la waxkat ba waxoon rek, naan guy dolliwu mar nee na loo ci am mu doy.
Wallaahi.
Daanaka loolu lañ ciy yóbbuloo. Waaye daanaka fi ñuy bëgg a dugg it mooy fi ñuy jógee rek, fi la ñuy des. Ndax sëriñ Souhaïbou, sëriñ Touba. Sëriñ Touba mooy way juram. Sëriñ Touba ci alxuraan la jeexoon, sëriñ Souhaïbou ci alxuraan la doon liggéey. Sëriñ Touba nag nee na lépp loo xam ne suñu borom jox na ko ko ci ay ngëneele ke jagle, nee na jaarale na ko ci alxuraan, waaye nee na ci weeru koor la ko amee. Moo tax bu ñuy jàngat Sëriñ Touba ak koor, Sëriñ Touba dafa nekkoon koo xam ne lépp suñu borom, maanaam lépp loo xam ne luy bëggug yàlla la ak bëggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Touba da cee jeexoon takk. Ba boo ko fekkee ci loolu da ngay jàpp ne Sëriñ Touba moom ci lii rek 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 ci la nekk. Da ngay jàpp ni fii rek la ma ne.
Wallaahi wallaahi.
Boo ko fekkee ci julli, da nga naan sëriñ bi léppam julli la.
Julli rek, wallaahi.
Boo ko fekkee ci weeru koor, da nga naan léppam da koo jeexal ci weeru koor.
Wallaahi wallaahi.
Boo ko fekkee ci xettali nit ñi itam, da nga naan dundam gépp da koo jeexal ci xettali nit ñi. La muy tegtale mooy doon na góorgóorlu ba lépp lu ko suñu borom subhaanahu wa taala sant dana ko def, te mësta def lu ko yàlla di tere. Loolu yaakaar naa sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang bi muy bind jaar-jaar yi sëriñ Tuubaa bokk na ci la nga xam ne bindoon na ko ne mësta tardé ndigalul yàlla, waaye mësta def lu ko yàlla di tere.
Wallaahi wallaahi.
Cheikh Mamadou Basir ibnu Seyxul Xadim, tudd nga ko léegi, nettali na nee na weeru koor, weeru baraxlu la sëriñ bi daan tàmbali di waajal weeru koor.
Ndeysaan.
Nee na nam ko daan waajale mooy da daan defarlu ay néeg, di defarlu ay mbaar yu rafet.
Ndeysaan.
Nee na di gaslu ay teen. Nee na lépp mu ko daan waajale weeru koor. Te lii ni lu dul weeru koor daaw ko def.
Ndeysaan.
Nit ñi daan nañ xéewlu, daan na joxe ay xéewal, daan nañ barkeelu, waaye bu weeru koor masaana ñëw, bu baraxlu tàmbulee rek, nee na sànce yi ci lay commencé.
Est-ce que
Nga xam ne daanaka baraxlu événement la boo xam ne da doon waajal koor ci njaareem.
Waajal weeru koor.
Loolu ñi dundoon environnement njaareem ñooy gën a xam bu baax a baax li may wax, ndax Serigne Touba da daan wax ne weeru koor wii nga xam ne moom la ñu suñu borom subhaanahu wa taala indil, nee na doy na ci sëkk rek noonu bi yàlla bii di seytaane ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala di tëje. Ba tax na mu daan wax naan yéen nit ñi, na ngeen góorgóorlu ci weeru baraxlu wi, sàmm seeni cër te raxas seeni xol ba mu set, te ngeen góorgóorlu ndax weeru koor waa ngi ñëw, te suñu borom da ciy tënk noonu bi yàlla bi di seytaane, te xereñ na xereñ koo xam ne mën naa bàyyi ay jeexit ci seeni xol, ba bu ngeen duggee ci weeru koor yi mu indi leen ay tayyal ci jaamu yàlla, te loola mën naa dox seen digganteeg yool bi nga xam ne Moom ngeen war a am ci weeru koor. Bokk na ci ni mu ko daan waajale moom Seexul Xadiim, soppi lépp loo xam ne lu mu doon def la ci lu baax, maanaam lam doon def ci lu baax daf koy yokk. Ba nga xam ne ñi nga xam ne dañ doon am lu ñuy bëgg ci sëriñ bi, maanaam laajkat yi, ñi doon sàkku ay ndimbal, ñi doon bëgg a gisee ak sëriñ bi, ñi doon bëgg a waxtaan ak sëriñ bi, lu ci nekk bu daan jafe, ndax sëriñ bi da daan fàttu lu bëri, ndax digganteem ak boroomam, digganteem ak nit ñi daaw ko yàqal.
Déedéet, wallaahi.
Ndax da doon jox Yàlla cër bi mu moom ci moom, maanaam àq ji nga xam ne moom la suñu borom moom ci moom. Yaakaar naa loolu sax moo sos yoonu murit. Te yoonu murit it bokk na ci jagle yi buñ ci àggee, maanaam sos gi nga xam ne sosu na ko ci weeru koor, waaye gis gi mu njëkk a gis yonte bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor, te loolu dinañ ci ñëw buñ àggee ci ay jagleem.
Daaru Xuddoos ak Mbàkke Kajoor.
Daaru Xuddoos ak Mbàkke Kajoor ak yooyu yëpp nga xam ne lu ci nekk weeru koor la. Léegi nag moom Serigne Touba, maanaam xam gim xam ne weeru koor suñu borom daf koo indi ngir terale ñu ko. Ndax da daan wax naan weeru koor day weeru Yàlla. Weeru Yàlla lan la ci jublu? Mooy jaamu Yàlla la gog mësee su koo defal ku dul Yàlla.
Wallaahi.
Bàyyi nga ne sëñ Jili, jaamu Yàlla gu nekk defal nañ ko ab xërëm ba mu des koor. Xërëm jullil nañ ko. Yéefar yi daal nañu sujjootal xërëm ya ca Màkka. Yéefar yi joxeel nañ alal seeni xërëm.
Muy mu taxaw taxawaay asaka, waaw.
Mu taxaw taxawaayu asaka. Yéefar yi ajal nañu seeni xërëm. Yaakaar naa aj ga yéefar yi daan nañ ko defal seeni xërëm. Weeru aj weeg atum aj mi, xërëm yi lañ ko daan defal. Daan nañu tudd seeni turi xërëm di leen woo. Mooy tudd Yàlla gi ñuy def. Laata, Xuzza, yaakaar naa Abu Jahlin keroog ba ñuy xare xare Badar, lu Hobal la doon wax, Hobal la doon woo. Waaye nag koor mooy loo xam ne ci histoire ba suñu borom sosee addina ba tey ji mësee su ko defal ab xërëm. Xam nga lu tax? Nit ki mën naa def lu ne dugal ca ngistal ba mu des koor. Ndax nit ki mën naa julli te Yàlla taxul. Doo julli, waaye boo demee ca mbooloo ma di leen bëgg a rey rakkaa yu dul jeex, ndax bëgg nit ñi gis leen ma. Nit ki mën naa yëkkati alal di ko joxe ngir ngistal. Nit ki mën naa dem Mbàkka ngir ngistal. Nit ki mën naa yor kurus di tudd Yàlla ngir ngistal. Waaye koor mënee su koo def ci ngistal. Xam nga lu tax? Da ngay woor dugg sam néeg tëju. Sa salon, frigo baa ngi nii, lu sedd lépp a ngi nii, ni ko suñ mbokki mbusoobe yi, ñoom sëñ Saliou Bousso ak sëñ Basiru Bousso, xéewal yépp a nii nga tëjoog moom, kenn gisu la. Te mën nga cee xéewlu ba sa xol sedd, nga génn, kenn du xam ne xéewlu nga ci, parce que dañ naan biir du wax, biir du nettali. Léegi nag la tax nga gis ko te kenn gisu la, nga bàyyi ci xel suñu borom ba defoo ko, mooy tegtale ne kon koor amul ngistal. Sëriñ Tuubaa nag loolu la xamoon, moo tax mu ne kon saa su weeru koor ak seetee, lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi, te ngeen jeex tàkk ci weeru suñu borom bi, ndax weeru promotion la. Te na ngeen ci profité raxas seeni bàkkaar. Ba tey bokk na ci moom sëriñ bi ni mu daan waajale koor, mooy da daan wax ne weer wi, naan ko yow weeru koor.
Ndeysaan.
Yow gan gu tedd gi.
Yaa xayra dayfin.
Yow gan gu màgg gi.
Wallaay.
Waaye yow gën gi gan.
Wallaay.
Gën gi gan. Yaa xayra dayfin.
Wallaahi.
Yow gan gi gën ci gan yi.
Wallaahi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane woon képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, boo amee gan na nga ko teral.
Na nga ko teral, wallaahi.
Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfuhu. Sëñ Tuubaa nag jàpp ne gan gi gën ci ay ganam mooy weeru koor.
Wallaahi.
Waaye xoolal lam ko doon terale mooy mukarraman bi xiratahaati wa suwari.
Wallaahi.
Maanaam jeexal ko ci topp Yàlla.
Kese.
Da koy terale ci topp Yàlla, ndax da ko daan wax naa ko yow day liñ la mën a berndeele mooy jaamu Yàlla, topp Yàlla ak ragal Yàlla.
Kese.
Ak góorgóorlu ci say bëccëg ak ci say guddi, loolu lañ lay terale. Moo tax mu ne ko yaa xayra dayfin ata, waaye lu mu ñu indil bil bisri.
Wallaahi, mbég rek. Wallaahi.
Mbégte.
Wallaahi.
Xam nga suñ sama mbokk yi wala sama classe gi, bu weer koor di agsi dañuy tiit. Ndax xalaat xiif ba ca nekk, mar wa ca nekk, coono ba ca nekk. Boo demee suñu mbokki wetuk penku gi, wetuk Tuubaa, ñuy xalaat tàngoor weeg yu ni mel. Waaye Sëriñ Tuubaa moom, malgré fa mu nekkoon boobu dund bi jafe na, tàngoor yu metti na, ndox jegewu ko fenn, waaye bu masaan di ñëw weeru mbégte, yaa ñu indil mbégte. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, kon nag ahlan wa sahlan.
Te sëñ Mor, li gën a yéeme mooy xasida googu fa mu ko bindee.
Ok.
Maa yomba googu nga xam ni, xam nga, nga toog fii sax sa kër.
Allahu akbar.
Sëñ Maam Mor mu toog Mbàkke Bawol, am soxnaam soo xam ni mi ngi koy waajal ndogu.
Sëñ
Jënd na yu baree bare teg, waaye koo xam ni yow yaakaaroo loo ndogoo, seenu woo ko fenn, ndax nee na foofu ba mu fay dem gisul ku xam Yàlla, gisul sax ku ko wutewoo xam ba koy jaamu.
Ci situation boobu la doon wax naan que ngën gi gan.
Buñ Buñ doon waxtaanee yoonu géej gi ak kooram googu mu kooroon ca Mayomba, li nga wax nii daf ciy gën a feeñ, waaye li nga wax dafa am lu ci gën a yéeme.
di ko tatagal.
Li nga wax ci fa mu ko bindee.
Wallaay, fa mu ko bindee.
Yaa xayra dayfin ata bil bisri ji, baatu bisri.
Waaw.
Fa ko sëriñ bi bindee. Dañoo mas di jàng xasiida ci Njaareem.
Ak tumuranke ga mu nekkoon.
Njàng mi neex lool. Ba mu yàgg maam Thierno borom Daaru Muxti jekki-jekki daanub jël.
Ci.
Di jooy jooy yu metti. Ku tedd ki jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw borom Daaru Muxti. Daan ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ndax neexiitu baatu ñiy jàng tax ngay daanu, wala dégginu xaraabu ki binda tax ngay daanu? Maam Cerno borom daaru ne teg. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne danaa la ci xamal loo xamul de. Ne ko ki bind mbind mii, fa mu ko doon binde, kuñ fa yóbbu woon, Ku dul sa waa ji, donte am na lu muy bind, lu ko fa jëlee lay doon, waaye du doon
di nga tal leneen. waaye du nekk lii. Wallahi, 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 wallahi.
Fa mu ko doon binde la wax.
Wallahi, fa mu ko doon binde.
Kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji, donte am na lu muy bind, lu ko fa jëlee lay doon, waaye du doon lii.
waaye du nekk lii, wallahi.
Nga xool kon fa mu doon binde, fa mu doon binde naan yow mbégte.
Wallahi.
Nga xam ne foofa ku fa mas a àgg, la ngay wax muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La muy wax mooy mata nasrullah, kañ leen ndimbalu Yàlla di agsi, Yàlla kañ ngay ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam demoon na ba yëkkati ay loxoom ne Yàlla mata nasrullah, kañ ngay ñëw ak sa ndimbal. Ne ko kuréel bu néew bii, boo seetaanee bañ alag leen, kenn nu dootu la jaamu ci kaw Te ci weeru koor la amoon, muy Badar.
ci weeru koor la amoon daan ci Wallahi, xalsatu
Sëriñ Tuubaa nag keroog ba mu tollee foofa dana mbégte. Xam nga dafa roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ko. Boo gisee na ko Sëriñ Moussa Ka defee mu xaaran, mooy comparaison. Këlee rañaane Màkka jëm Madina, kilee rañaane Mbàkke jëm ci diine, këlee waroon ci alburax jëm asamaaw, kilee waroon ci gaal yi noonu di ko laaw, këlee reyum noonam Aboo Jahlin Badar, kilee tuubalum noonam te bocciwul ko bar mbaaxaan, Këlee jihaar ak gaa yi di far ay bakkan, kilee jihaar ay at jihaari bakkan.
Wallaay.
Daane këlee yoroon Taybata yoraale Màkka, kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke, këlee fi ñëw indil ñu toolub sunna, kilee fi ñëw ba yaatal toolub sunna.
Wallaay.
Nga xam ne boo xoolee la naar boo xoon, yaa ngi may dugal foofu sax ci sëñ bi, te boo ci xasee xuus moom daanaka da nga dul bëgg a jàll feneen. Lam ko waxoon ne ko da ngaa roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ne ko ndëggul tànkul yonent bi boo ko teggi woon, tànk ba nga koy teg mu yem ca képp, nee na mooy tànkub Sëriñ Tuubaa.
sallallahu alayhi wa sallam, wallaay.
Daan ne ko antal aminu bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin wa ma fi jili sarwa. Nga xam ne kon boo xoolee Sëriñ Tuubaa dafa donn yonente bi, dem ba faf doon ko. Ndax lépp looy gis ci jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee Sëriñ Tuubaa da nga ko ciy fekk. Jas bu doy na ci sëkk misaal. Ba ñuy jàng bay wax wa wacci woo mu daw waru, ñu gis kanamu sëriñ bi mel ne kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba yaadu mu sarrabu, ñu gis wan fajaral maa u namir bañ ci àggee Baaraam yi di sotti ndox.
baaraam yi di génn ndox.
Loolu la muy tegtale mooy dafa doon yonente bi, waaye dafa doon yonente bi. Foofu daanaka bu ñu fi duggee rek, boo moytuwul dañ cey daal di xuus.
moom waxtaanu Waxtaanu boppam la.
Waxtaanu boppam la.
Muy lu am solo. Yaay woon ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Te it noonu daawul yem ci genn xasaayit googu, ndax yaa mukrima waaw, yaa sal busaaraati.
yaa mukriman dayfi, yaa sal busaaraati, Ak yemu ci yeneen xasida yi nga xam ne saxu Ramadan la ko Saxu Ramadan lii.
moom la ko tënkee, waaw. Waaw.
Saxu Ramadan Amana saxu Ramadan baraka.
ama nangam. Waaw.
Lu ne nga xam ne Jazaaw.
Ramadan jazaaw.
Saxu Ramadan xaama nangam, xaama nangam, nga xam ne gune.
At mu nekk rek mu
nga xam ne sëñ bi day mel ne buñ ne weeru koor wi feeñ na.
Wallaahi.
Ba keroog ñu ne weeru korite bi feeñ na, day bind ay xasida yi aju ci saxu Ramadan. Nga xam ne yi baatu saxu Ramadan lay jël, yii da koy tënke leneen, waaye lépp dafay delluwaat ci li nga xam ne moom moo di weeru koor. Léegi nag kon moo tax ñu ne leen ba tey bokk na ci li nga xam ne moom lañ mën a jàpp ci Serigne Touba, nim daan tertoo weeru koor. Ba tey ñu ngi ci tertu bi, maanaam duggaguñ ci weer wi. Nee na weer wi nag bu masaana feeñ, nee nañ da nga daan dégg sëriñ bi ak kaddu gu tedd gu sell gu neex ga muy riir, nee na ci kees yi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, sëñ Touba dara dàq ko.
Day bëgg, wallahi, wallahi, wallahi.
Seet.
Dafa neex, wallahi.
Sëñ Touba dara dàq ko.
Wallahi, wallahi.
Ndeysaan, dañ daan dégg sëriñ bi kaddu ga di riir, muy bëmb.
Wallahi.
Sëriñ Touba naan nammaat leen laxasaay yi, yokkaat leen pëseef yi, te ngeen dëgëral bu baax a baax a baax a baax seeni laxasaay, ndax weer wi nga xam ne ci la ñuy daboo lépp yegsi na.
Wallahi, wallahi, ci la ñuy daboo lépp.
Ci la ñuy daboo lépp yegsi na.
Wallahi.
Nga xam ne bu weer wi masaana feeñ, am na ñooñ duñu wër sax di laaj ndax weer wi feeñ na, dañuy déglu sëriñ bi rek. Buñ déggee kaddu gi muy riir, te loolu néew na ci sëriñ bi muy yëkkati kàddoom ca kaw.
Di ko dégg, wallahi.
Kaddu gi di riir ca kaw. Xam nga kaddu sëriñ bi Dafa yéeme woon. Sëriñ bu masaan di wax day maanaam day bëmb kaddu gi, dafa am doole.
Xol xol Koy dégg wallaahi.
Nga xam ne boo xoolee jëmm ji na mu bindoo ci saahir, ci ab tuutaay.
Doo jàpp ni mën na kàddu.
boo déggee Kaddu gi doo jàpp ni jëmm ji moo wax lii.
Wallaahi.
Waaye xam nga lu ko waral?
Ragal Yàlla.
Boo jeexee ci suñu borom, ragal suñu borom subhaanahu wa taala.
Wallaahi.
Xam nga Yàlla dafa wax ci Alquran ne xam-xam maa ngi koy donnloo ñi ma ragal. Waaye Yàlla boo jeexee ci moom day dem ba léppi suñu borom di sa lépp.
Wallaahi, kàttan geeg ñëpp.
Waaw. Xam nga loola buñ ko waxee du méngale sëriñ bi ak suñu boroom.
Déedéet.
Waaye sëriñ bi moo ne damma xayaati li xayaati la allahu daaxilul jinaan.
li ayaati
Loolu nag Alquran daf koy teggi.
Wallaahi.
Parce que loo wax it, comme Sénégal lañ nekk te borom xam-xam yu bëri nañ, suñu borom subhaanahu wa taala moo ne Aadama, def naa la ngay sama xalifa, ngay sama kuutaat ci kaw suuf. Yow ak lépp lu sosoo ci yow tey lu baax, yaa ma wuti ci kaw suuf.
Wallaay.
Waxin ne ñii nga xam ne ay nit Yàlla lañ, Yàlla nee na ma musal leen ci saytaane, seeni xol ma ubbil leen ba ñu jàkkaarloog man. Alxuraan nee na saa suñ fi jógee, nee na faatuwuñ de.
Déedéet.
Li may wax nii texte la. Wala tahsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun hinda rabbihim yursaxun. Yàlla nee na faatuwuñ, ñi ngi fii ci man, ma leen di wërsëgal. Moo tax bi Sëñ Tuubaa waxee ne lam tanu nii muxaddamatul mawti waxad rafatu bil baxaayi sawti kafaaniyal baaxi mamaata sarmada jooju, boo ko méngalee Wala tahsabanna allazina xutiloo, da ngay daal di dégg li muy wax.
Muxaddamatul mawti Yesoor Ahmada, waaw. Wallaahi, Wallaahi.
Kon foofu la sëriñ bi doon waxee. Nga xam ne kon sëriñ bi
Te loolu waxoon na ko ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ndax dàmm suloor yi li suloor yi Ahmada.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xam nga kon moom jeex gi muy jeex ci ñooñu, moom mooy firi loolu ba do te li sunu borom wax ni am na jaamu Yàlla yoo xam ni dañuy am yitte ci man ba dañuy dem ba bu ñu doxee maa dox, bu ñu waxee maa wax, bu ñu jëfee maa jëf.
Seen lépp sama lépp lay doon.
Seen lépp Waaw, ma ngoog.
Maanaam Sëriñ Tuubaa nag da cee amoon jagle goog. Wallahi alazim, billahi lasi la ilaha illa huwa, sëñ Jili, ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne jaar na fi, lu ne gis nañ ko fi ci lu baax. Waaye jagle gi ci Sëriñ Tuubaa am, mësee su koo gis, mësee su koo dégg, mësee su ko jàng ci téere.
Wallaay, mësee su koo Wallaay, Jagle la wallahi.
Jagle gi mu amoon ci suñu borom, fi ko suñu borom feeñale, fi mu ko jaarale, lim ko jagleel. Nga xam ne mbirum sëriñ bi, sëñ Jili, li ci yéeme mooy da ngay xool sa bët gis ko, boo lambee da nga koy daj, Boo dégloo da nga koy dégg, foo wëlbati ko jàkkaarloog moom.
daj ko, waaw. Wallaahi wallaahi.
Moo tax boo xoolee wax jooju sëñ Abdou Lahad waxoon ne sëñ Touba day ku ko noonu, nee na da nga koy nëbbu ci sab xol, sab xol nee na di metti ba nga xëy faatu tàbbi sawara. Nee na nga feesal ko mu doon sawara tàkk wër la.
Waaw.
La muy tegte la mooy sëñ Touba day def sëñ Touba lépp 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 sëriñ bi da cay feeñ.
Wallaahi.
Moo tax bi ma déggee baat bi sëriñ Modou Kara waxoon mooy Bamba fépp, dama cee déggee loolu sëriñ Touba waxoon. Waaw.
Est-ce que
Daanaka Bamba fépp mooy saana fin bila darari fil barri wal bahri, loolu mooy Bamba fépp.
Bilaa darari, Wallaahi,
Waaw kay, loolu la sëriñ bi waxoon. Moo tax kon sëriñ Touba taxawaay boobu la amoon ci weeru koor. Sëriñ bi wax na ci Silkul Jawahir fii axbaari soraayir. Sëriñ Touba nee na mooy Yàlla, nee na tere nañ ko ci bépp bëccëg, ci bépp weer. Waaye sëñ Touba nee na ci weeru koor la gën a doy waar.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne am na benn boroom xam-xam bu ñu wax ne bu wax ne yowmal xiyaam malaaka dana jàpp nit, nee na di ko dóor dóor yu metti. Nee na jëmm jooju daal di daw dem ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu xettali ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi di ko bëgg a tinul. Sëñ Tuubaa nettali ci silku, malaaka mi ñëw daan ne ko yaa Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi laaj leen lu mu def ba tax ngeen di ko dóor, dama koy tinu. Ñu ne ko déedéet, defuñu dara, kii weeru koor la joteel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne set naa wicc ci moom.
Dañ ciy génn wallaay, du intervenir.
Waaw, yonent bi ne lii duma ci intervenir.
Wallaay wallaay.
Kon nag set naa wicc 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 ci ay mbiram. Kon yóbbu leen ko. Man ku joteeg weeru koor du ma la tinul.
Wallaay.
Sëñ Moussa Ka lu mu wax nee na ku moy ci bis bu Yàlla màggal baa weeru koor, jahannama lay yàggal.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu sëñ Moussa Ka wax.
Wallaay.
Léegi nag kon nga gis kon tar gi ci sëriñ Tuubaa taroon, ak lim ci bind ak lim ci dégle ak moytu gim ci moytuloo nit ki mu mooy Yàlla ci bëccëgu weeru koor ak ci mboolem weeru koor wi yëpp. Lii la ñu sëriñ Tuubaa di moytul. Baat bi ma waxoon léegi, boo xoolee da nga ko ciy gisaat, mooy kuy jariñ te du lor.
Te ni nga gëmee ni ñu ni ñëpp maase gëm ni weeru koor promotion la.
Waaw.
Loo ci def da nga koy ful.
Te buñ nee promotion nag sëñ Jili,
Ci lu baax. Loo def ci lu baax ñu ful ko.
Waaw.
Noonu nga war a gëmee ni boo defee lu bon itam dañ koy ful.
Dañ koy ful, ndax xam nga bu dul weeru koor suñu borom dane falaa yujzaa illa mislaha wa man jaa bi sayyiati falaa yujzaa illa mislaha. Maanaam ki nga xam ne dafa jëf benn bu bon, moom rek lañ koy delloo.
Bu dee jëf bu baax, fa lahu asru amsaliha, dañ koy ful ba mat 10.
Waaw.
Benn ba nga defoon ak juróom-ñeent. Sëñ Tuubaa nee na benn kàbbar boo kàbbar ci weeru koor, wala sujjóot boo sujjóot ci weeru koor, wala jenn jëf ju baax joo def ci weeru koor, Sëriñ Tuubaa nee na 70 yoon lañ koy ful. Te 10 yoon lañ ko doon ful bu dul weeru koor.
Bu dul weeru
Bu dee safaan bi nga def ci bëccëgu weeru koor, Sëñ Tuubaa nee na ba tey dañ koy ful. Ndax mooy Yàlla fii ci Ndakaaru bokkut ak nga dem ba ca Madinatul Munawwara.
Déedéet, wallaay.
Mooy fa Yàlla.
Déedéet.
Bokkut ak nga dem ba ca Makkatal Mukarrama, mooy fa Yàlla.
Wallaay, bokkul.
Bokkut ak nga dem ba Tuubaa, mooy fa Yàlla.
Déedéet.
Parce que barab yi dafa wuute, suuf yi dafa wuute. Ndax xam nga léeg-léeg nga dégg ko naan suuf yëpp a yem, yëpp benn la. Alxuraan weddi ko. Seydina Moussa alayhi salaam.
Alayhi salaam.
Keroog ba muy dajeeg suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf la.
Waaw, waaye sunu borom lam ko wax de.
Faxlax naxalayka.
Waaw, summi sa dàll yi, waaw.
Lu tax? Innaka bil waadi muqaddasi tuwa.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kon suuf yëpp yemuñ.
Yemuñu de.
Suuf la. Waaye suñu borom da ne ko yaa ngi ci suuf su tedd.
Wallahi.
Yaa ngi ci suuf suñu barkeel.
Wallahi.
Yaa ngi ci suuf su sell.
Wallahi.
Muqaddas tuwa.
Wallahi.
Kon nag summil say daal, faxlax naxalayka.
Ma ngoog.
Kon suuf yëpp yemuñ.
Boo jullee fii tey jii, àjjuma ji nu julli tey jii, buñ la ci fayee mbooloo, ñu fay la 27. Waaye bu doon tey jii ña ngi ko jullee ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
1000 lay doon.
Dañ koy ful.
Boo ko jullee Màkka muy 100 000.
70, 700, 7000, 70 000.
100 000. Loolu wane na ni Wallaay.
Noonu lañ koy ful ba amul limite. Te xam nga, gis nga xaymab suñu borom. Xaymab suñu borom, sëñ Jili, dafa yéeme. Ndax xaymab suñu borom, ñun suñuy xayma ak xayma bi Yàlla dafa bokkul. Ñun suñu junniy xayma daanaka matul benn xaymab suñu borom. Moo tax bu la Yàlla nee la kërug àjjana wala néegub àjjana wala njénneel àjjana, boo ko méngaleeg suñu kër yi nga xam ne xajal ma ma toog ak Tëddal ne xajal ma puusal, yooyu amu fa.
Wallaay, bokkul. Bokkul, wallaay.
Léegi mbirum suñu borom dafa gën a yaatu. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa koor dañ koy tàmbali.
Wallaay, rek ak nuyoo Sëñ Mor.
dañ ko tàmbali waaye incha Allah daañu ko gën a yaatal.
Baaxoo nga nag ndax sa laabir ak sa baax ak ëmbal gi nga xam ni ëmbal nga ko jullit yëpp yiw. Bëgg ñëpp jëriñu, bëgg ñëpp xetaliku. Muy ci rajo bi, lu ci baree bare ci télé bi, ba ñëpp di la ci topp. Loolu itam bëggoon nañu lu mu gàtt gàtt, diiru ñu fi bokk jataay yi. Saa suñu ba bu ñuy tàggatoo rek, nga am loo xam ni itam daan ko baaxe mbokk jullit yëpp, rawatina taalibe yi, rawatina nag ci weer wu tedd wi.
Macha Allah.
Tey nag nga indi loo xam ni moom mooy lépp, muy basmala.
Basmala.
Kon yan njëriñ nga ñu ci ak yan yóbbal nga ci jox mbokk jullit ñu tàggatoo rek.
Macha Allah. Waa kay, jërëjëf sëñ Jili. Am na solo ni nga ko waxee rek. Mën naa doon yóbbalu jullit, mën naa doon yóbbalu koor, mën naa doon suukaru koor. Ñun moom lii mooy suñu suukar.
Waaw, ñun suñu suukaru koor a ngi nii, waaw.
suñu diggante ak yéen. Kalaasu Maawo Siise gi nag ñoom leneen la ñuy xaar.
Wala café koor gi, maawo café koor gi lay nekk.
Non, Maawo moom la muy xaar sax moom mënee su ko wax.
Alaaji Maawo.
Waaw, la muy xaar moom kenn mënu koo tudd parce que moom xaarul lu ñu war a xaar.
Ndeysaan.
Waaw, kooku moom doy na waar. Léegi nag njariñ yi ñu leen di bëgg a jox, fu ne nit tibbe na fa njariñ, waaye dañ leen di wax ñun fi ñu ko tibbee. Mañ moo ko nooree ni Masaalikul Jinaan ak Fathul Wahabil Karim.
Est-ce que
Yii ñu leen di jox yépp ci ñetti téere yi lañ ko tibbee. Kon tey ni nga ko waxee léegi, dañoo indi basmala koor gi. Incha Allah koor gi yépp njariñul basmala lañ leen di fas yéene di jox. Niñ ko tàmbalee ci rajo bi. Mi ngi tàmbalee ci li mu wax ne boo bindee xarafu baa gi. Bismi xam nga ci baa la commencé. Nee na boo bindee xarafu baa gi 21 fois, maanaam 21 yoon. Nee na boo noppee nga jàng basmala, nee na 100 fois, mu di 100 yoon. Nee na ànd ak yéene ju dëggu. Nee na tufli ko ci barab bu jaayukaay. Nee na suñu borom dana barkeel barab ba.
Ah, loolu dana
Nee na wërsëgu barab ba dana yokk, xéewali barab ba dana yokk, barab ba dana mucc, doo fa daanu, da nga fa tonawu te doo perte. Tey nag kenn du la fa mën a lor.
Macha Allah.
Te baa gi ngay bind 21 yoon, mu di 21 fois.
21 yoon
Boo noppee nga jàng basmala 100 yoon, mu di 100 fois. Nga tufli ko ci ndox, wis ko ci barab boo xam ne bëgg nga suñu borom boole la ci yëpp. Beneen bi ci toppit, mu ne 20 yoon basmala ku ko bind, nee na takkal ko gone guy tiit, nee na dootul tiit.
Rawatina kuy tiit guddeeg yooyu.
Rawatina kuy tiit guddi ciy nelaw, noonu sax lu ko binde. Nee na rawatina kuy tiit ciy nelaw, nga takkal ko 20 basmala ak benn. Bismillahi rahmani rahim mooy basmala.
Basmala.
Basmala ak fatiha bokkul, mbokk yu bëri dañ koy jaawle. Classement aussi Siise gi da nga naan basmala, ñu jàpp ne wala daali na la yem. Loola fatiha la. Basmala mi ngi yem ci bismillahi rahmani rahim. Léegi nag nee na képp koo xam ne bind na ko 21 fois, nee na takkal ko gone guy tiit, rawatina ciy nelaw, nee na dootul tiit. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Xam naa bi ci mujj rek ñu tënk, ñu tëje ko. Nee na 19 fois, mu di 19 yoon. Nee na boo ko dee jàng suba ak ngoon basmala, Yàlla dana la musal ci finna, ci finna.
Dana la musal itam ci finnaalekat bi mu di Iblis. Yàlla dana la musal itam ci rëng-rëngi jamono ak yàqu-yàqu yi àddina. Yàlla dana la musal ci gàkk yi ak gag yi. Yàlla dana la musal ci bépp balaa. Te suñu borom dana ubbi sa wërsëg bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Tey nag Yàlla dana la barkeel te dana ubbi xoli mbindeef yépp dugal la ci, maanaam bayre la. Maanaam nit ñi dañu lay bëgg far force. Tey nag Yàlla dana la bëgg, dana la bëggloo malaaka yi, bëgg loo la ñëpp. Waaye rax ca dool yi da lay musal, maanaam da lay aar ba kenn du mën ci yow dara. Te basmala rek ngay jàng 10 yoon ak 9 suba, 10 yoon ak 9 ngoon. Man nga koy def boo jullee suba ba noppi ak boo jullee tàkkusaan ba noppi wala timis bu la ci soob rek, waaye suba ak ngoon la. Léegi nag Sëriñ Tuubaa nee na yii yëpp da nga ko am ciy jagle, nee na ak yeneen yoo xam ne tudduñu ko.
Jërëjëf.
Incha Allahu taala bu ëllëgee, bu soobee suñu borom daañu tegaat suñu baaram foofu.
Jërëjëf.
Am na yeneen ak yeneen sax yoo xam ne xam naa da nga koy dëxëñ.
dana ñëw Ndax basmala bi moom 21 yi, maanaam ni mu baaxee ci xale noonu la baaxee ci mag.
Noonu la baaxee ci mag.
Ndax moom ku ko léemoo yaakaar naa ni bu la neexee sax mën nga bañ a tëj sa bunt.
Doy na sëkk.
Waaw,
ndax dafay musle sax ci sàcc.
Ma ngoog.
Dafay musle ci luy yàqu ba ci ak lakk.
Ak ma ngoog.
Wax la 21 boo ko takkee ci place du lakk.
Du lakk.
Ndax am na, yaakaar naa mel na mag moo xam ne dafa nekkoon ci marché doon fa jaay. Histoire boobu danaa ci yegg. Nee na bi marché bi lakkee, nee na li ko wër lépp lakk te moo nekkoon ci digg bi. Nee na place am, nee na morso ba mu takkoon ci buntu ba sax lakkul.
Est-ce que
Nee na waa dëkk bi dajaloo ñëw yéemu lool, ne ko daal lii moom Waaw, lii daal doy na waar.
foog ñu xool li nga takkoon ci buntu.
Mu ne daal ah lenn de laa xam, bind naa 20 basmala ak benn, moom laa takk nii ci bunt bi. Ñu ne daal lii kay moo tee place bi lakk. Booba ci la ko ñëpp def, kon marché yi di lakk ak place yi di lakk ak kër yi lakk.
Wallaay, saafara saa ngi.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, am na solo. Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp. Sant bu baax sëñ Mao Cissé, Alaaji Mao Cissé mi nga xam ne moom la ñu àndal, sëñ Mamor doon ko tooñ léegi.
Non, Mao Cissé, Alaaji bi dafa gudd. Neel aji rek, aji rek, laa bi da nga koy dagg, aji Mao Cissé rek. Waaw, parce que yëggul yëg.
Moom dafa aay ci moom.
Non, dem na Màkka, mais dafa am fu mu kiyee, maanaam yëggul ca buntu ba la yem. Xam nga naar yi buñ la gisee dañuy xam ne yow mi war ngaa dugg wala waroo dugg. Moom dañ koo xaarloo ci aéroport ba ba aj gi jeex mu ñibbisi.
Ma ngoog.
Waaw, day nax nit ñi rek waaye.
Kon mook ñoom sëñ Babacar rek, ñoom Cheikh Mansour rek, ñoom ñi nekk ci régie bi yëpp jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Di fàttali rek, xam nga sëñ Mor, fan yi yëpp maa ngi jóge sax institut islamique nii.
Macha Allah.
Ñi ngi dund Grand Prix Sénico bu Alxuraanul Karim, sixième édition.
Bu sëñ Ablaye Dia.
Alaaji Ablaye Dia am ci taxawaay bu ràññeeku, waaye taxawaay boobu la am ci yu bëree bare. Fi ñu toll nii, fan yi ma nekk Touba ci kumte gi, muy njabootu sëñ Touba gi, daayira Muxaddamatul Xidma ak daara yi. Daara yi ren ji yóbbu na ko ci 150 millions la jënd ci ceeb. Loolu bokkul ak sax nag li muy jox yenn daara yi nga xam ni bokkuñu ca lim boobu, lu mel ne ay daara Poroxaan ak daara Kokkeek ak yu mel noonu. Ba ci njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ni fan yi yëpp ay ndawam a nga fa di séddale. Daayira Muxaddamatul Xidma, ni ma ko waxee léegi, non seulement def na ay caméra ci lu mat 70 caméra ak 8, nga xam ni fi mu toll nii biir jumaa jeeg biti bi lépp dara umpateetu ci, te loolu sécurité la. Loolu yemu ci, barki dem da cee boole 5 millions. Xam na ndogu yi nga xam ni waa Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy joxe, ay millions lay nekk.
Budget bi dafay dem ba yegg ci 17 millions, boori 16
budget bi demoon na bu mujj bi daaw géej demoon na 28 millions, 29, ma ngoog, ma ngoog.
28 millions.
Nga xam ne ren ji jàppe na ca loolu ak lu bokkul ak tonu ceeb yeeg yu mel noonu.
Te nag sëñ Jili, loola nit deful lu ko gën ci weeru koor de.
Déedéet.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane, nee na jullit bu woor ba ngoon, nee na donte tàndarma la nga jox ko ko, nee na moom la mu am ci koor gi, tiyaaba ju ni toll yow da nga ko am ci jox gi nga ko jox. Léegi nag boole ko waat ak yow say tiyaaba, nga xam ne joxe ñam mooy li ëpp doole ci diine l'islam.
Wallaay, wallaay.
Gis nga bu weesoo jaamu Yàlla gi ñuy def ak suñu borom direct, kàbbar julli sëlmal. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon lu am solo, nga baal ma ñu tëje foofu. Lii Sëriñ Abdoulaye Dia wa def moo ma fàttali li Sëriñ Tuubaa waxoon. Sëñ Jili, Sëñ Tuubaa dane jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dafa niroo te bokkul. Ñu ne tekk di ko déglu. Sëñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla ay cër a koy def, waaye nag liggéeyal Yàlla moom ci jaam ñi la ñu koy defee.
Wallaay.
Daa di cay teg ne képp ko amal nit ñi njariñ, amal nga Yàlla njariñ.
Dëgg la.
Te ko amal Yàlla njariñ, kaw suuf see gën ci yow biir suuf si.
Dëgg la.
Daan ne nag ko amalul nit ñi njariñ, amaloo Yàlla njariñ de. Te ko amalul Yàlla njariñ, biir suuf see gën ci yow kaw suuf si. Moo tax sëñ Abdoulaye Dia mi kaw suuf see gën ci moom biir suuf si.
Kon nag mi ngi noonu.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak
maanaam bu ma jógee fii sax maa ngi war a dem Masalikul Jinaan.
Incha Allah.
Jébbal na itam Alaaji Mbàkke yu fay ngir jàppale ko moom it ci ndog yi nga xam ne ñu ngi koy joxe foofu, 5 million. Moom la ñu war a yóbbu léegi fi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan. Yooyu yëpp di ay taxawaay yu am solo yoo xam ni concours alxuraan bi ren, ndax lu ci bare ci média yeeg yooyu, nit ñi dañuy toog seen kër di ko topp. Budget bi 300 millions yi mat na.
Allahu akbar.
Waaw, 300 millions yi mat na. Fi mu toll nii prix yi dem na 20 millions léegi. Premier prix 20 millions ak billet, deuxième prix 15 millions ak billet. Noonu lañ koy toppee. Maaw Alaaji Maaw, yaakaar naa ñun ñëpp dañoo war a dem jàngiwaat. Ba pare ñaan itam concours bi ñu yokk at yi, ndax 18 ans rek la yemagum. Kon loolu di taxawaay yu am solo. Soxna Maaw, sa sunu jigéen ju baax ji, soxna Momy Kébé, moom it bi may xëyee Touba rek maa ngi gis mooy mu dajale ay tonu ceeb yu bare, moom dàkk waa daaray kaamil gi ci biir jumaa ji.
Allahu akbar. Ñoom dañoo yeewu de, sëñ Dañoo yeewu de.
Waaw, dàkk waa daaray kaamil. Kon yooyu
dañoo ñëw ci weer wi gat dàkk la sëñ bi gënoon a bëgg ñu ci liggéey sëriñ.
Ñu ngi koy ñaanal
mooy alxuraanul karim ak di taxaw ñuy jàngale alxuraan.
Wallaay, sëñ Ablaye Tage ak ñoom ñëpp, sunu waaju baax ji itam Baye Souley Diagne, sëñ Mao, sëñ Mamour Baye Souley Diagne, moom it am taxawaay yu rafet ci weeru koor moom it. Waaw, ñoom ñoo ñëpp daal xam naa ni bu ñu coogaatee sax daan ci gën a ñëw. Sëñ Moustapha Ndiaye di doomu ndeyu Alaaji Ablaye Dia, moom it am taxawaay yu am solo. Waaye du ñu mën a tàggatoo te ndokkeelu nu itam ki nga xam ni mooy Amadou Diagne Fojeka. Moom bésu sëñ Choyibu du ñu yem sax ci màggal gi ci boppam, waaye bu bés bu dellu see sax da koy woote waat fii ci këram. Kon moom it di kenn ci borom kër gi, président Youssou Ndour, ñu ngi koy ziare waat baax a baax, ziare sunu jëwriñ Alaaji Mara Dieng, moom it di sunu goro itam, ndax soxnaam soxna xaar léppam sëñ Abdou Khadir la. Sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadir sax moom moo may Mara ki nga xam ne mooy soxna xaar. Kon Mara ñun gorom la, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi. Alaaji Maaw, ñu ngi jéggalu baax ci xaabaabal bi, di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat ñoom Alaaji Makumba ak mboolem ñu nu bokkal kii
may gërëm kenn koo xam ne rek bi ngay tudd sama xel mi ngi ci moom, te moom it li ñëpp di def ci lu baax mi ngi koy def di ci liggéeyal sëriñ bi, moo di sëriñ Medoune Sey borom tawfeex.
Sëñ Medoune Sey borom tawfeex,
xam nga ko bu baax a baax, koo xam ne ay jëfam umpatul Sénégal. Ndax weeru koor bi bu accès la muy jënd ci ceeb ak dugub ak dund ak yëpp di ko séddale ci dëkk yi. Nga xam ne moo dugg ci dëkk ne nañ ko recensé kër ya nekk ci buntu kër ya nekk ci dëkk ba.
Macha Allah.
Maanaam dëkk bu lëmm daal mu fas yéene leen a dundal.
Loolooy liggéey bi.
Kon jëf ju baax jooju yaakaar naa ne Ñëpp xaj nañ ci.
na ci ñëpp gën a góorgóorlu bu baax. Amiin.
Kon sëñ Medoune Sey borom tawfeex, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko siyaar, di ko ndokkeel.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal itam.
Jërëjëf. Kon nañ ci gën a